Aleykum salaam wa rahmatullah. Burama.
Waaw. Maram.
Lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay fay.
Waaw, di nuyu auditeurs yi déglu yëpp. Bëggoon wax ci affaire waa Y'en a marre yi rek. Y'en a marre moom, bon, dañuy déranger. Coono gi leen topp ni yëpp mooy dañuy déranger ñoom.
Kan lay déranger?
État bu fu nekk rek bëgg a jalgati yoon, ñoom da leen di déranger. Moo tax lii ñi leen di teg ni yëpp, am na ñu leen gën a doy waar te kenn defu leen li ñu leen di def. Bon, dégg naa tey seen conférence de presse bi, maa ngi rafetlu bu baax a baax Ousmane Sonko ak ñoom Barthélémy Dias, lañ ko wax yëpp dégg nañ ko. Di wax ne képp kuy tiit rek war nga tiit ci réew mi, te ku am kàddu war a wax it booy boo nga jóg wax. Waxoon naa ko, man duma doon magum xam naa ko, magum waxoon naa ko laay doon. Réew mi fa mu jëm du neex kenn, te lépp benn objectif moom état du Sénégal, ñoom Macky Sall ci mbokkam, loolu lañ am, mooy 2035 boobu ñuy wax ne duñ fi jóge ci réew mi, duñ fi jógee. Képp koo xam ne gi nag yaa ngi jóg pour nar a wax wala nga nar a def loo xam ne lii day contraire ñoom seeni bëgg-bëgg, dañ la faagagal, dañ la diaboliser. Marche sax kenn mënatu ko fi am. Waxuma la dara sax, man li ma ci gën a metti, bon, muy activiste, muy journaliste, muy société civile nga bokk, képp ku mën doon, bon, bu ñu la police jàppee, li lay njëkk a laaj yow ndax da nga bokk Pastef wala da nga xam Ousmane Sonko. Dafa mel ni léegi Ousmane Sonko léegi xam ko wala di ànd ak moom délit la daal. Dafa mel ni ñoom délit la. Ñoom li ñuy def nii yëpp, Ousmane Sonko képp lañ ciy visé ak seen loi yeeg seen lépp lu ñuy def. Te incha allahu rabbi ñu ngi leen di xaar ci virage ba fa ñu nar a jëm. Ousmane Sonko moom dinañ fa bàyyi ci nii wala ci naa, parce que moo ñoom sax xam naa ne Ousmane Sonko tiital na leen. Ñoom seen débat yeeg seen réunion yeeg seen lépp, Ousmane Sonko kese kese lañ fay tudd, moom lañ fay wax. Te wax dëgg yàlla moom, xale yi ñoo ko bëggal seen bopp, nit ñi ñoo ko bëggal seen bopp. Nañu xam ne nguuru yàlla day jeex, ñoom dañ fi jóge ji. Nañu bàyyi jàmbur mu doxal li mu war a doxal. Jërëjëf.
Jërëjëf Maram Faye ca Colobane. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Birama Ndiaye.
Waaw, Alaaji Saasi.
Alaaji Birama, maa ngi lay nuyu, wax na mun naa la.
Aha, fii la ëppee góor gi.
Di nuyu sa technicien boobu. Di ziar suñu mbokk yi nekk bitim réew, ñoom Thiam ak Chérif ak Moustapha. Alaaji Birama.
Waaw, Alaaji.
Man de fu ma njëkkee rek mooy ci coow Y'en a marre li. Waaw, ci laa bëgg njëkkee di wax ni gis nga réew mi. Sénégal dafa am lu ko laytaay. Dafa am ay mag ñu baax ñu fi jaaroon. Liggéey fi liggéey bu rëy ba yàlla fay leen. Te liggéey lu ko kenn ku dul njabootu Sénégal. Kon képp ku ñëw yor sa gémmiñ diw ci lem ba mu tooy, nga bëgg loo nax ci sa làmmiñ, bis dina ñëw yàlla wane sa jëf. Lii rek la, yàlla moo wane seen jëf. Koo ko defee di nga feeñ. Lu waay ren ci sa loxo lay nàcc. Nañ ci génn politique, génn ci kenn. Ñoo doon liggéey seen i passeport di ko trafiqué, di am seen xaalis, di nax askan wi naan nouveau type de sénégalais, te dara nekkul ci ñoom. Birama. Li nga mi réew, képp ku fi ñëw yor sa làmmiñ wu neex di wax bëgg noo nax, billaahi bis dina ñëw yàlla dina la wer ci sa jëf, nu xam yaay kan. Man maa la wax lii, lii rek moo leen dal, leneen dalu leen. Kon nañu ko assumé, buñ ci dugal ma demb, bu ci dugal ma sàmba, ñoo ko doon làqar ci far mu lëcc seeni loxo. Fa may daane nag mooy ci wàllu màggal gi, màggalu jàmm la ñuy ñaan dem jàmm ñëw jàmm, mais yàlla takk gi nga takk der yi nan taxaw nag. Am na oto yoo xam ne dëgg-dëgg waruñoo dal ci talib mbaa yi dem Touba Mbacké, lu leen neex la ñuy yebe oto yoo xam ne kenn xamul oto yi lu mu doon. Dafa jar nag ñu jël suñu jël responsabilité di immobiliser ay oto yoo xam ne mën noo dem, su boobaa ñu yar ñeneen ñi. Wàllu suuf si nag, suuf si moom mooy suqali Sénégal. Suuf si kenn du ko bàyyi di ko xool, dana ciy def lu yokk réew mi, lu indi koom-koom ci réew mi. Wasalaam, jërëjëf.
Alaaji Saasi Mbub ca Xombol gaar, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama.
Waaw, kooku.
Waa Kajoor dañooy woote, maa ngi lay nuyu.
Adama, waaw, Dieng.
Maa ngi lay ziar. Di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow.
Delloo ziar, Dieng.
Ñaan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Adama Dieng la, maa ngi tudd. Birama, man de ci wàllu wàccaayu màggal gi rek ci laay tàmbalee.
Waaw.
Vraiment di ñaan yàlla ñu yegg ci ak jàmm nag, di rafetlu nag liggéey bi nga xamante ni groupe Sud Communication ñu ngi ko ciy def. Di nuyu nag bu baax sama xarit Oustaz Alioune Sall ak Oustaz Mbacke Sylla, ñaan yàlla defal leen jàmm bu baax. Li ma ciy wax vraiment di rafetlu taxawaayu ministre de la santé, ndax ñëw na fi ci semaine bii passé.
Ak ay chef de service am def état des lieux, ñu xool jàmbat, ñu càmbar li nga xamante ni mooy taxawaayu de santé bi li mu ci war a def. Wax dëgg yàlla, ñu gis taxawaay bu am solo bi nga xamante ni Diouf Sarr def na ko, ak prévention yi nga xamante ni ñu ngi koy digal nit ñi, ak directeur CNEPS bi Bara Gueye, Lamine Bara Gueye, ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ni am nañ ko. Wax dëgg yàlla, jàpp naa ni keroog ku ñëw gis liggéey bi nga xamante ni def nañ ko ci hôpital bi ak ci masque yi nga xamante ni indi nañ ko, ak ci recommandation yi nga xamante ni joxe nañ ko, ak semi national ak ambulance yi nga xamante ni yëpp préparé nañ ko pour liggéey bi. Jàpp naa ne loolu nekk na loo xamante ni lu am solo la. Kon nag ñu ngi leen ci ñaaxaar liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def ci kanamu, te lépp nag ci ndigalu njiitu réew mi, président Macky Sall. Yàlla may leen ci ndam bañ mën ko àggale bu baax. Bu loolu jàllee nag, mbirum Y'en a marre, xam nga lu ni fàng moom kenn mënatu koo jeex. Su fekkante dañoo am beneen projet boo xamante ni jarul ci ay vidéo, ay caméra yu leer nañ, kon ñu mën ni état bi xëy na moo ci dugal loxo nangam ak nangam. Mais nit koo xamante ni yow li ngay dañu fàng ci vidéo nga di ko def, ñu jàppale ci nag, wax dëgg yàlla, képp ku lay jàppale sax yow bi dañ laa war ragal. Ay Ousmane Sonko ak ay Barthélémy Dias, kenn waratu leen a diglu, ndax ku koo xamante ni yow dañu ko jàpp ci naka su dul noonu, nga dem di ko supporté, di ko jàppale, mais ko yéen a yem. Bu ñu kenn wax waxi Ousmane Sonko ak waxi Barthélémy Dias ak nangam ak nangam noonu. Mbirum activiste ci boobu moo war a jeex Sénégal. Birama, activiste ba mu duggee Sénégal ba la Sénégal yàqu, kenn xamul lan mooy activiste. Jërëjëf.
Jërëjëf Adama Dieng ca Touba. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Salaamaaleykum.
Alaaji Ibrahima Ndiaye wala Ibrahima Diop?
Alaaji Yankoba.
Waaw, Ndiakhate naan caajaay de moo lay siyaar.
Delloo ziar.
Di siyaar Alaaji Demba Diop Gaye, responsable politique bu mag fii ci caajaay. Ginnaaw bu loolu jàllee, di dénk askan li ma leen daan dénk rek, Ibrahima, nañu bàyyi yee fitna ci wax, nañu bàyyi yee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex moom. Wala la preuve, su ma préfet maye ma marche, ma mayul ma marche, loolu lépp ci xeetu yee fitna la. Débat bi du débat Sonko, dañ ne Y'en a marre la ñu wax ak mbas mi. Kon du débat Sonko, nañu wax ci alikala ji. La ca dolleeku mooy Y'en a marre bala maa àddina sappi, ñu jàpp leen loxo ci poche wala ñu jàpp leen passeport ci poche, ñu am benn lay bu ñuy wax. Ñu di dama leen waxoon ne leen nguur gii fi nekk tey, muy nguuru président Macky Sall gi ak du nguuru PDS. Nguuru PDS 2001, 2002, 2003, lu la neex wax, lu la neex def. Nguur gi dafa am ay règlement ak loi. Réew mi dafa am fu ñu ko tënk ci ay règlement ak loi. Kon nañu sàmmonteeg règlement ak loi yi. Y'en a marre nag ci wàllu boppam, nañu wax li nga xam ne bii moom lañ doon doxal ci nguuru PDS, waaye bu ñu wax li ñu doxal ci nguuru président Macky Sall. Nguur gi fi nekk nii muy nguuru président Macky Sall, képp koo xam ne kii jàpp nañ bala maa dina sàcc nag, ñu ja nga sàcc ñu jàpp la, wala nga rey nit ñu jàpp la, wala nga wéere ñu jàpp la, ñu ne complice la. Président Macky Sall dañoo complot. Président Macky Sall du complot kenn, du défendre kenn ku rey nit, du défendre ku yeele. Ginnaaw bu way passé xalifa général ku mu yàlla na fi yàgg tànd ak wér.
Yàgg fi te ànd ak wër, Alaaji Yankoba Diouf ca Caajaay. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama Gora Baye Fall Kër Seere woote Jurbel.
Aha, Gora Baye Fall, waaw.
Ñu ngi siyaar ñëpp, di ñaan si ñoom ndax dafa yàgg des. Siyaar Ba Daaru Diop Kër Moussa ñu mu fekk ñaañu ñebe waaw Birama.
Waaw.
Allo.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ginnaaw loolu ñu ñaan jàmm rek ci réew mi, di doore màggal gi nag, ñu gën a bàyyi xel li ko tax a jóg rek, muy sant le sëriñ bi, sant le sëriñ bi, sant boobu lépp ak taalibe war koo lay taay. Waaw, di ñaan nag démonstration yi ñuy def ak yooyu yëpp, buñ jógee naan président li président na président moom, sëriñ bi gërëm na ko, seereel na ko ñëpp. Liggéey ba mu fa liggéey rafet na, liggéey ba mu liggéey ci Touba lu rafet rek la fa def, muy Ila Touba bi, muy hôpital bi mu war a inauguré si ak yeneen yu mu fa def yoo xam ni liggéey ba sell na sell boo xam ne kawe na fii ci Sénégal ak ci Afrique. Kon kooku mënees koo def lu dul xam ni ñun ñëpp ay taalibe lañu, te lii ak kenn ku ci ne amoon na yéene def ko ci dëkk bu sell ba te mënoo ko, mu def ko. Kon ñun ñëpp la ko defal. Kon ñu ngi ko jaajëfal te di ko ñaanal te di wax ni amiin ci ñaan ñu ngi ko ñaanal, laq na Mbiru Y'en a marre yeeg yooyu, xam nga, comme ñoom yàlla dafa def ñu am leen teg yoon, te itam loola seen loxo da caa laale, ndax vidéo moom lu ni fàng la, ñëpp gis ko, dégg ko ak seen bët. Mooy li fi rek affaire mbës meeg lu ne jaar na fi. Nañu bàyyi di tuumal dopp te nekk ci doomu jàmbur di ko yàq, yorub kilo nekk ci genn wàll liibaru jàmbur di ngaw ngawi, te fekk ñoom ñoo gën a pire. Boo waxee ñu naan du man dong bokk ma caa gën, wolof yee ko wax, du man daal Adama Birama bokkuma caa gën. Comme ñoom nag ci bokkuma ceeg du man dong lañ toll, comme ci du man dong lañ toll, am na ku ko defoon wala am na ku ko meloon. Ah, kon Sénégal yooyu fii ci wasalaam.
Jërëjëf Gora Baye Fall Kër Sega, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama.
Waaw Malick.
Ñoo ngi ziar bu baax a baax a baax.
Delloo ziar Sall.
Birama.
Waaw.
Birama, accident yi moom booy boo rek ñu bàyyi ko noonu.
Ah déet waay Malick.
Ah Birama, accident yi jiimuñu, waxuñu fi, defuñu fi lu koy dindi bi. Ay wax rek, wax dindi ko de.
Xëy na dina soppi ci xalaat yi.
Te defuñu fi dara lu koy dindi. Xalaat moom wax nañ ko ba sonn. Dañu cee jiimul dara. Te la fi newoon na fi ne, ña fi nefoon, ña fi newoon ñoo fi ne. Te lañ doon def dong la ñuy defaat. Kon accident yi mën a gu fay jóg. Gis nga Birama, yàlla na yàlla jàppale ni ci màggal gi, waaye gis nga autoroute bi ci boppam. Bu fa accident amee wala ay paan, nit ñëpp fa la ñuy bloqué wu, dootuñu dem, ndax autoroute bi ni ñu ko liggéeyee moo baaxul. Bis bu set wax naa ko. Gis nga li séparé autoroute bi. Li séparé autoroute bi, boo déparé Thiès ba baa ngay dem Touba.
Waaw.
Lépp benn miir la. Xaw ma xam nga li ma wax wala déet.
Jaar naa fa kay.
Lépp benn miir la. Léegi nag miir boobu nag dañ ko war def ay dagg-dagg. Nga xam ne bis bu problème amee ci quatre coursiers yii, ñu mën a ubbi fële, daal di xaajale fële, mu nekk comme national, ñu dagg ko ci digg ba, ñuy ja ñi ñi génn jaari. Waaye li feeg loolu amu fi, bu fi sakkee rek jeex na. Te màggal gi ñëpp buñ jógee ci kaw autoroute bi lañ bëgg a jaar pour gaaw a dem. Waaye daal li ma la bëgg xamal daal mooy accident yi moom, koy dindi moom defaguñu ko. Wax nañ ko nag, wax nañ ko ba tàyyi, mais pour lu ko dindi def def lay doon, mais du ay wax, dootu ay wax. Wax nañ ba sonn te wax dindi ko. Léegi nag mbiri passeport yooyu, ñoom ñooñu ñu jàpp ba tëj leen, ñoom passeport lañ leen jàppe wala leneen? Ana ñi ñu waxoon ne ñoo yor passeport diplomate la xaw ma, ñooñu ñoom ana ñu? Ñooñu dañoo waxoon ne ñeent lañu xaw ma ñett, bërki démb dégg naa ñu ne juróom benn.
Jërëjëf. Jërëjëf Malick Sall ca Italie, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 628 98. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Birama.
Waaw.
Alaaji Xaas Mbay la Mbàkke Bawol.
Alaaji Xaas, waaw.
Ñoo ngi lay ziare di leen ndokkeel baax a baax.
Delloo ziar.
Di rafetlu ñaari waxtaan yi ngeen di yëpp yëpp am solo. Nan ñaan yàlla accident yi wàññeeku rek.
Waaw.
Te it nit ñi gën a yokkaat yar bi. Wàññi wut xaalis bi, parce que borom bis bi bi muy woote daa bëgg nit ñi ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Sëfër si nan yaru te jéem a li leen yàlla jox ñu doyloo. Kuy jëm ñaari voyage ayala tur gaareel noppalu tëdd dallu, sonn dong nga leen di jàpp ak bëgg xaalis. Di ndokkeel nag comme ni ko Adama waxee, directeur Bara Gueye, directeur SNEIPS, parce que barki dem bi mu ñëwee fii, ku ne xam na ne jamonoy mbas yi ñu toll nii muy indi ay jumtuwaay pour jox ko nit ñi, loolu lu am solo la. Kooku dañ ko ci ndokkeel di ko ci gërëm. Gis nga Birama, làmmiñ mënut a lekk moroomam mukk te ñorul. Gis nga waa Y'en a marre, dama leen waxoon ne leen moytu leen sama waa ji Alaaji Macky Sall mii dafa liggéeyal réew mi, liggéeyal waaju baax, bu ko kenn fayul borom dëkk bi dana ko fay. Parce que hôpital bii mu def fii 30 et quelques milliards, hôpital bi am amul, ma ne am na benn Sédhiou, benn Kaffrine, benn Kédougou, mais bi ne Touba spécial la, benn melul ci ne moom. Loolu nag boobu mënoo koo def pour doomu aadama yi, pour mën leen di leen sauver, di taxaw seen i besoin yi, taxaw seen i jafe-jafe, aw ni taxaw fee di la saaga di la xas, ñu leen di encouragé ak leen kii, mais c'est pas sérieux quand même. Sonko lii mu wax nii sëñ Bassirou Gueye, mais ëllëg moom xanaa xalaatul ne dana yor réew mi, wala dafa xalaat ne bu yore réew mi ëllëg ay yeneen nit dañ taxaw wax ko comme li ñuy wax ni nit da ngay war a yar sa bopp, yar sa kàddu.
Waree jiiteem réew, bul toog ci télé wala ngay toog ci rajo di saaga, parce que or que rek nee na kenn du ma jàpp, lu ma neex ma def, lu ma neex ma wax, maay saaga, samay xale yi saaga, ñooy wax lu bon, ñooy wax lu ñaaw. Mais loolu defaru am réew. Am réew lu koy defar jikko yi rafet ci leen lay nawee ak yar ak i teggin. Mais ku la neex saaga, ku la neex xas, ku la neex nangam. Mook beneen booy bi nekk Sen TV, yàlla seet na ñoom dañoo jàpp ne moom àddina daf leen a nuyu te fayegun te nee dëkkub lëmm kenn du yàq seen nelaw di yandoor. Li ñu ji rek mooy sax te nag ba déwén ñu toogaat di ko waxaat. Barke Serigne Fallou Mbacké, lim ji dana sax te moom moo koy góob, te dina ko góob, añe ko, reere ko, moom ñi mu àndal. Ku wax ñu saaga la, ku wax ñu ne nangam. Sonko lu fu mu toj.
Jërëjëf Alaaji Xaas ca Mbàkke Bawol, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon. 628 98.
Allo.
Waaw Ana.
Birama, na nga def?
Sant ba, alhamdulilah.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sud FM yëpp. Ma ne mouvement Y'en a marre, lu ne fàng kenn du ko jeex. Ay magum jëmm gis safara wuy tàkk, ñu waaxu dugg ca biir. Président Macky Sall lu mu ca man? Réew bu ñu demee ba jàpp kuy njublan, ñu ne bàyyi ko, lu tribunal bi wax nga ne complot la, diaboliser ko. Kuy défendre da ngay défendre lu défendable. Kuy woote jub, dañ laa war a fekk ci lu jub, di la gis ci lu jub. Président Macky Sall ak président Assemblée nationale Moustapha Niasse du ñu làq kenn, du ñu far kenn. Ku fi wàcc yoon, yoon da lay teg ci yoon. Même député yooyu ñuy wax, bu ñu nekkul bu ko yoon doxal, bu ñu ko seetee ba xam ne ñoom nekkuñ ci yoon, Macky du leen faral benn yoon, da leen di bàyyi ñu def teg leen ci yoon comme ni ñuy teg nit ñi ci yoon. Màggal gi nag, dogal gi ñu jël ci màggal gi, ku ñëw na nga yem fañ la yem loo. Képp koo xam ne màggal si rek ak siyaare sëñ Touba ak jaamu yàlla, doo fa am benn jafe-jafe. Koo xam ne nag leneen moo la yëkkati, loo sombi yaa koy naan. Maa ngi ñaanal président Macky Sall, projet yi mu sumb yëpp, yàlla jàppale ko ba mu eggale ko ci jàmm. Sud FM ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Maa ngi gërëm ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ak équipe am, kenn du ñoom, amuñu seen fay. Maa ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal président Macky Sall, fi mu bëgg a eggali réew mi ci lu baax, yàlla na ko yàlla jàppale ba mu egg ci jàmm ak salaam. Merci Birama.
Jërëjëf Anna Mendy.